Yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Cher na mu benn buur bu ñu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu ak ñëpp te di leen ko baal te ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jégal ñëpp. Bokki suñu xutba tey ñu ngi jëm ci wor ak i xeetam, alxiyaanatu wa anwaauha, wor ak xeeti wor. Ñu gis ne lépp ci jullit yi ci jamono ji ñu nekk, du ñëpp nag, waaye dafa bari ay workat, ay workat yoo xam ne ci biir jëflante bi ñu jëflante seen moroomum jullit leen, wala ci seen doxalin, ci seen dund la, wala te yooyu yëpp it jullit dëgg-dëgg jullit warta am jukkay workat, warta yor jukkay workat. Bokk yi, xam ngeen ne borom bi subhanahu wa taala mooy tandik loo na jullit yépp ñuy jukka woo jukkay workat. Jukka la joo xam ne jukka ju bon la, jukka joo xam ne dafay sabab ñàkk dëgëru benn benn yi ak askan wi. Man day yor, day nesaxal ab société, waaye day nesaxalit ay ànd. Muy jukka joo xam ne tamit jukka ju ñaaw la, ju lislaam ñaawlu. Bakkan bu baax bu sell du ko gërëm loo. Bakkan bi nangu di war saa su ne mooy bakkan bi nga xam ne dafa am tawat, wala may bokk muy bakkan bu lompañ. Képp koo gis muy wor, soo xoolatee sa jëmmi bopp, tawat mi ngi ci yow, maanaam tawati bakkan mi ngi ci yow, wala sa ngëm yàlla feebal. Yooyu it rek kon du lu baax ci ab jullit. Borom bi subhanahu wa taala ba tey di ñu maytanikuloo ci jukka yii ba wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, rik bu leen war yàlla akub yonantoom, wala ngeen di war seen way amaanaat, ñi nga xam ne dañoo am ci yéen kóolute, moo xam ndénkaan lu ñu leen jox la, wala lu jëflante ak yéen, wala yu ñu wax ak yéen. Ñu wax ne wor, képp kuy wor ci wor yi nga dëkkoo di wor, bokk na ci li sabab bu ëllëgee nit ki dem sawara. Te buñ xoolee ñaari misaal rek, daraba allahu masalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin. Ñu doon ñaari jaam yu sell, waaye gis ngeen la ca xew ba mujj yàlla ña nga xam ne la nga xam ne noonu leen doon jëflante, tax na suñ borom am melokaan wu mu teg ci ñoom. Kon moo tax wor moom baaxul. Ca pexey workat, inna allaha la yahdi kayda al qaa'il. Workat boo gis rek ak pexe yu mën a teg, suñ borom du ko mën, du ko namoo jubal. Gis ngeen xistatu Yuusuf ak buur boobu, pexe yañ tëraloon ngir tuumaal Yuusuf, waaye gis ngeen li ci mujj mooy pexe yi dafa mujj waat këppoo ci xëppwaat ci seen kaw. Rawatina soxna buur bi nga xam ne moo doon bëgg a indi Yuusuf ay xeeti waraange yoo xam ne dara du ci dëgg, yàlla wëlbatikuwaat setal Yuusuf ba war yooyu wëlbatikuwaat ne ca maanaam soxna su buur, maanaam Yuusuf. Loolee tax mu bëggoon a wax jigéen ñi ni Yuusuf ni mel ak ni ko yàlla def cib taar, nga xam ne mën naa attiré ku ne. Ba coow la baree, gis ngeen ba mu leen indilee ay paako ñuy def la ñuy def, kenn ku ci nekk mu ngi dagg sa loxo. Yàlla wëlbatiku ne kon moom jabari buur boobee war yooyee mu naroon a war Yuusuf ak tuumaa yooyu suñu borom xëppal ko ci moom. Inna laha kon laa yahdi kayda al qaa'il. Bokk yi, jukkay war képp ku ko jukka woo, jullit bu ko jukka woo, am na benn jukko ci jukkoy yahuud yi, ñi nga xam ne gëmuñu yàlla, yahuud yi. Am nga ci benn jukko ci jukkoy nafiq yi. Warkat boo gis jukkoy nafiq ngi ci moom, warkat boo gisit jukkoy yahuud yi ñu ngi ci moom. Kon lu mat a bàyyi xel la ci dund gi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñeente ngi ku ci am benn jukko rek jukkoy nafiq ngi ci yow. Bi ci jiitu te naafiq xaalisan la wax na fii, munaafiqan xaalisan. Loolu li muy tekk mooy munaafiq bu dëgg bu mag mi ngi ci yow. Bi ci jiitu mooy képp koo xam ne loo wax ñu ne du dëgg, jukkoy naafiq ngi ci yow. Képp koo xam ne loo wax rek ñu ne kii li mu wax du dëgg rek, jukkoy naafiq ngi ci yow. Képp koo xam ne saa yoo Daa leen ci ak doomu aadama war ko, jukkoy naafeq mi ngi ci yow. Képp ko xam ne ku la wóolu ku ne lam la wóolu la cay mujj mooy ak wor, jukkoy naafeq ngi ci yow. Waaye képp koo xam ne su ngeen xuloo yéen ñaar fa nga jéggi xuloo ba, misaal maag yow ñooy wax, nga jéggi ma fi dem ci sama ndey wala sama baay wax lu ñaaw, suba jukkay naafeq ngi ci yow. Kon ñeent yooyu ab jullit bu ci nekk daf koo war a moytandiku. Bokk yi, yonent bi sallam nee na woon xiyaana de jamono mi ñëw joo xam ne dana bari lool tasaaroo, waaye maa ngi leen xamal ne xarnu yi gën ci xarnu mooy sama xarnu man rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, xayrul xuruni xarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Léegi nag ba xarnu yooyee jàllee, mu wax ci biir xadis bi ne jamono mi ñëw nag ak wor dana tasaaroo ci biir àdduna bi. Loolu nag egsi nañ ci jamono ji ñu toll, wor gi moom bari na. Kenn ku nekk ci ñun léeg-léegi ku am ci yaakaar ci moom rek mu tas sa yaakaar. Léegi-léegi nit dig la ngay yaakaar bis ñëw mu tas sa yaakaar. Léeg-léeg nga wóolu nit jox ko sa alal dénk ko ko mu sànk alal bi. Léeg-léeg nga wóolu nit lebal ko sa alal, nga soxla sa alal doo ci mën a jot guddi ak bëccëg, te yow da nga koo dénkoon rek moom mu dem dénkaan loolu dem wëlbatiku dem da ci ay yitteem, nga soxla sa alal bëgg koo jël doo ci mën a jot. Loolu lépp xeetu war la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de koro bi mu ànd Abu Bakar dem ca xuntuma tëral Seydina Ali ca lal ba, da ko wan dénkaane yépp ne ko bu ndikkee nga jox ko seeni borom. Moo tax ba yéefare ñëwee bi ñu ubbee gis Seydina Ali ci lal bi, gis amaanaat yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yoroon, ñoom dañoo yéemu ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Bokk yi, royukaay mooy yonent bi. Roy bi ñu koy roy nag, buñ ko roy rek ci wax, nañ koy roy ci ànd ak jëf. Waaye jullit léegi koo ci gë koo ci wóolu wala nga dénk ko alal mu xëy ne ko fuuf lekk, koo séq ak moom ci dara sax doo ci mën a jot. Te am na ci yoo xam ne ay àq la, Yàlla du ko baal kenn kenn kan ko séq rek moo la ko mën a baal. Gi nga kii leb te du fay, wala kii jël royu jàmbur naan Yàlla baax na, Yàlla li muy baax baax yoonam nekk ci, Yàlla li muy baax baax yoonam nekk ci. Moo waral képp ku yore nit ki bor soo ko xamee demal nga fay ko, képp ku yore nit ki alal na nga ko fay. Boo bu dee alal yi sàcc na ko def wala alal yi war ak lu mu mën a doon, Yàlla du jéggale bor mukk. Am na xadis bu ñëw boo xam ne yonent bi sallam nee na nit bu faatoo seeree nit ki bor, li feeg fayu ñu ko dañ koy jéng ci bàmmeel ba ban koy fay, li feeg fayu ñu ko nag dañ koy jéng ci bàmmeel bi ba koroog ñi fay ñu koy fayal bor boobu. Moo tax bor daal te borom penc nii Cheikhul Khadim dénkoon na ko nay na ko fayal say bor, te digal ko njaboot gi ñu fay ko, te leetar bi boo ci jotee na nga ko jottali sëñ Daaru Asan Njaay mi nga xam ne turam ak jëfam ñooy am. Sëñ Tuubaa daana wax ne fay bor moo gën joxe addiya. Bu ngeen demee ci mañ moo bu mag bi ceeb la day na ko ci sëñ Tuubaa nee na fay bor moo gën joxe addiya. Te waxoon na ko maam Cerno mii, waxoon na ko maam Cerno. Te ñun nag ñu ci bari bari da nga yore nit ki 500 000 bëgg a jël 500 000 joxe ji addiya, fayal bor ba noppi soog di joxe ji addiya. Ku yore bor da nga koy fay. Xeeti wur yi ci bor ci nit ñi nekk ci leb la ca doo fay bari na ci lool. Kon képp koo xam ne ak lu mu mën la, loo gëm-gëm sëriñ bi, loo ko bëgg bëgg bëgg, loo bëgg bëgg sa baay sa yaay, boo yoree nit ki alal bu ko ci wor, demal nga fay ko ba noppi soog di joxe ji addiya wala nga joxe ji leneen. Loolu la sëñ Tuubaa santaane. Te bu ngeen demee ci mañ moo ak ci ñi leen ko ci fekk. Ñun nag dañuy lebi dañuy lebi dañuy lebi di joxe addiya bañ a fay ñan lebi, du diine. Nañ ci bàyyi xel, du diine. Kon ñiy lekk alal jàmbur rek duñ fay ay workat la, te war nag baaxul. Bokk yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yawmal qiyaam drapeau warkat yi day am, ñiy war ci àdduna, kenn ku ci nekk da nga yëkkat sa bopp, ñu dikk ñu fekk ñoom ñëpp teew, ñu ne ñu xam ne ñii bi ñuy dund ci àdduna ay war la, ay warkat lañ war. Yal na nu Yàlla musal ci loolu. Drapeau yooyu de Yàlla buñ ci am drapeau yoo xam ne dañ kenn ko da ngay téye sa bopp, ñu ne hada gaadiratu fulaan ni fulaan, lii mooy warkatu diw doomi diw ak diw. Ñu ñëpp ñu xàmmee leen, xam ne ñi bindee ci àdduna moom tappalee njuur ñaar rek lekk alal jaam rek war lan fi nekk woon. Sallallahu alayhi wa sallam ne loolu dana am ëllëg. Bokk yi, war ji gën a màgg ci war yi nag mooy war diine. Mooy war diine. Naka la ni war a diine? Mooy fekk lu Yàlla araamal nga daganal, fekk lu Yàlla daganal nga araamal ko. Képp ku koy def yaa ngi war diine. Li Yàlla araamal dafa araam.
Bul bëgg yow sa intérêt bopp ba tax nga daganal, wala nga wuti borom xam-xam boo xam ne da ngaa bëgg mu daganal la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne day fekk la Yàlla araam mu di ko jëfandikoo ba noppi bu bëgg a wëlbatiku dem ci borom xam-xam boo xam ne amaana ñoom ñaar ñooy fa fas mu daganal ko loolu. Lu Yàlla araamal képp ku koy daganal yaa ngi war diine, lu Yàlla daganal képp ku koy araamal yaa ngay war diine. Loolu it nañ ci bàyyi xel ci suñu jëflante, ci suñu jëflante ñun ñëpp ak lu ñuy def. Nañ bàyyi xam ne li Yàlla araamal dafa araam, li dagan dagan na. Alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun. Yonente bi neen li dagan leer na naññ, li xaraam leer na naññ. Nit ñi nag, nit ñi njuuj njaaj ak tappale moo waral léegi ñu dugg ci lenn naan nii la ko diine gise, fekk ne nañ waxe diine gisewu ko noonu. Te bari na ci ñoo xam ne ñu ngi dund li ñuy dundee ak li ñuy dundee, moo xam ci milieu bu mën a doon, dara diine nekku ci. Li leen yitteel rek mooy àdduna. La tarkan ila dunya wa ma fiha fal mawtu la shakka yufnina wa yufniha. Bokk yi, bu leen jeng jëm ci àdduna ak nekk bi àdduna, lu mu yàgg yàgg yàgg, lu mu njuuj njaay jeeg war yi bari, bisa ngi ñëw rek dee dañ faaw dañu faam. Dee moom amul ala kulli xaal mi ñëw. Bu nekkoon ci ay néegin kaste, buñ sori woon fu mu mën a fu waxtu jotee da ñëw. Wala kuntum fi burujin musayyada yudrikul mawt. Fal mawtu la shakka yufnina wa yufniha. I'mal li daarin gadan ridwanu qaasinuha wal jaaru ahmadu wa rahmanu nasiha. Bokk yi, bokk na ci li war diine tey mooy sha'air islam yi nga xam ne l'islam ci boppam ay yëguwaayam la, principe ay principe la nga di ko xeex ba noppi, wala ngay tere ku cay dox jëm wala ku koy jëf. Loolu képp ku koy def yaa ngi war diine. Loolu bokk na ci xeeti war diine yi. Bokk na ci xeeti war yi mooy nit wóolu la, wax naa ko léegi, jox la alalam wala mu dénk wala lu mel noonu, nga njuuj laaj ko ci. Loolu bokk na ci xeeti war yi. Waaye bokk na ci xeet yooyu mooy nga ànd ak nit di business wala ngeen bokk di liggéey, kenn ku ci nekk am loo joxe, wala ngeen séq marchandise, moo xam ay conteneur la, moo xam alal la, moo xam lu mu mën a doon, nga wëlbatiku yow ci gannaaw war ko ci alal ja. Te léeg-léeg nga gis ko ci ñuy jaay ko jënd, dañuy séq alal wala ñuy jëflante wala nangam, nga war ma ci alal bi, wala bénéfice ba na mu waroon a toll, au lieu que ñu séddoo ko ci digg bi, nga dikk naan ma nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu te yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci hadis ne ñaar ñi séq business, ñaar ñuy jaay ko jënd, ñi nga xam ne dañuy jaay ko jënd, li fekk kenn ku ci nekk yaa ngay am amaana sa morom, nee na maa nga seen biir. Waaye ne bu waraa nga nekk seen diggante, man yonent bi génn naa, seytaane ñëw na dugg. Bokk yi, bokk na ci xeetu war yooyu mooy war sa mbokkum jullit ci laabire gum lay laaj, bëgg nga laabire ko, nga wax ko neneen. Xam nga léegi ñu am problème bi mu bëgg ci génn wala mu bëgg ko ci def wala mu bëgg xalaatal, nga xalaat ko xalaat boo xam ne da koy gën a dugal ci problème ba, loolu war la. Wala nit nekk ci leen nga war ko ca laabire ngir mu dañ ca, nga wax ko ca loo xam ne day gën a am problème, loolu war la. Nit day war kàddoom sax da ci war, jëfam da ci war, yeneen ak yeneen da ci war. Bokk na ci yooyu it mooy soxna war borom këram wala borom kër war soxnaam. Bari na ci jigéen ñoo xam ne da ngay def ci ñoom alal ju bari, takk ko, am ci moom yaakaar, nga indi ko sa kër, mu xëy war la, mu xëy war la. Jukko bi nga ko xamal bi nga ko indi ci kër gi, bi mu dikkee ci kër gi dafa changé beneen jukko. Waaye bari na ci góor ñoo xam ne tamit dañuy am soxna indi ko ci kër gi, wut keneen teg ca, war ko fa nekkoon. Lan séqoon ñoom ñaar wala lan nekkoon ca ka fa nekkoon, amaana moo jur njaboot gépp nag. Ñu wëlbati ko seeni mbaxana mu jëm ca ñoom, di ko toroxal guddeeg bëccëg ba xëy yeeyu ko. Loolu war la. Te góor ñu bari nag, góor ñu bari suñ amee benn jabar amaat beneen jabar, léegi ñu ci bari nag, du ñëpp nag, ñu soppi ku wengal seeni mbaxana jeng. Su ko defee nag coow day am ca kër ga, ñu wëlbati ko bëgg koo xëpp kenn ci ñoom, fekk na moom ci boppam moo réglé wut këram. Am bar problème yi nga gis ci biir kër yi, ci waraa nga diggante góor ak jigéen, yu ci bari ci borom kër yi na ma baal, borom kër yu baree bare bari ñoo indi problème seen kër, ndax lu ci bari ci ñoom la, ci moom lay soq ko. Yàlla daf laa wax ne fankihu maa taaba lakum mina nisaa masna wa sulaasa wa rubaa. Su ngeen munta maandu, yem leen ci benn.
Maandu gi mooy kenn ku ci nekk la ak xam nga jox ko ko. Yowmal xiyaam góor boo ci gis mu ñuy dégg siraat wala ñu nekk àjjana mu wengulu, góor gu jengoon la. Góor ñu weng ñëpp yowmal xiyaam danoo jengoon fii ci àddina. Du samay wax nag, yonente bi ko wax. Yonente bi nee na buy képp koo xam ne da ngaa weng ëllëg ci bis ba penc ma, da ngaa jengoon ci àddina. Kon nag jigéen ñi bañ a war seeni borom kër, borom kër yi buñ war seeni maanaam soxna. Kenn ku ci nekk na nga jàpp xam ne kii soxna la. La war ci moom nga di ko def, la war ci moom nga di ko def, lan ca mën lépp nga di ko def, te bàyyi nëbbutu bi ak laqatu bi, dégg nga, ak rasaatu géen yi ak guddee kër si bi ak ne ci loo xam ne du yoon, ba noppi naan ko dan maa witoon ay jàng, dan déwa ma woo fa laa nekkoon nangam nangam, fekk na ci ak wor képp te nga nekk li nga nekk dara du ci dëgg. Bokk yi fi ni mujjantele mooy ñaaw fi wor ci dundug doomu aadama bi mooy ci digganteem ak boromam, ak ci digganteem ak boppam, ak ci digganteem ak jaam yi, ak ci digganteem mu tama bi. Lam koy jural ëllëg mooy ak torox tàng wala mbugali suñu boroom. Bokk yi, yal na Yàlla musal ci wor, yal na Yàlla musal ci xeeti wor, lépp luy waraange yàlla na ko Yàlla dégg dindi suñu xol. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وكن معيسا لنا من شر حسد ما شر فم وشر عين يا الله، وشر سر وشر خلق إنس مع جنه وزواد اسم يا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا الاتباع، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وما ذلك على بعزيز. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين، آمين.